Àdduna paaka la, am na noo koy téye mu dagg la.
Feebar na, feebar comme nit ñëpp. Waaw, parce que je me rappelle ba muy door a commencé jàmbat ay métit, coono la quoi, parce que moom, comme niñ koy waxee, dafa def tuuru Sénégal. Fu ma dem man ci Sénégal, ci région yi, moom laa fa àndal, dem ci région yëpp. Dafa jóge woon voyage, je sais plus exactement fan la, mais daal ba mu ñëwee la commencé jàmbat ay métit, mal de dos, métitu yaram, coono, yooyu noonu. Ni ko foog nga noppaliku dos, foog nga noppaliku, wàññi tournée yi, dem bi. Waaw, mu ne d'accord, dinaa noppaliku, damay sax jël congé. Noonu la jëlee congé. Moom moo jël congé, dem tëdd nelaw, tëdd këram di noppaliku. Foofu la affaire yi commencé. Waaw, donc jàpp ni normal, dafa feebar, ay métitu yaram, affaire yi gën ko sonal, mais amul rien de spécial, coono moo ko sonal. Mu tëdd këram, jël congé, jékki-jékki ni il faut mu dem Espagne. Donc may nuyu Aïda Gadiaga, sama sœur, di ko massawu, parce que actuellement mu ngi ci condition yu metti. Mu nekk moom kese foofu, man mi maa fa nekkoon doon ko wéetali, di ko jàppale. Mais man aussi dama yor ay obligations professionnelles. À un moment il fallait que ma dellu si. Fekk na sax Dos tane na ba génn ba nekk ci kër gi. Dos si boppam moo may wax demal nga liggéey, il faut nga dem liggéey, mënoo bàyyi noonu sa entreprise.
Kon jotoon na dugg hôpital ba génn, kon il se sentait un peu mieux.
Ba mu jógee fii ci congé bi, jël congé 10 jours je pense la def ak si congé am, jënd billet wam, dem Espagne si jabaram di faju foofu. Ba mu demee di faju, c'est enfin gis na ne affaire yi peut-être amul amélioration, mu ngi koy gën a sonal et tout, mais respecter liggéeyam ak gëm liggéeyam moo waral mu ne il faut ma ñëw parce que sama congé dafay jeex. Mu jógewaat Espagne ak papier yu mu doon lijjanti, dellu si fii, dellu si fii, demaat Sen TV pour lijjanti affaire congé am et tout ce qui s'ensuit. Feebar bi daaneelaat ko fa. Ñu remercier aussi au passage waa D-Média, Bougane Gueye Dany, mu jël ko foofu, moo ko fa jëlee dem yóbbu ko clinique, benn clinique bu nekk La Place, jël ko entièrement en charge, lépp lu war ci clinique bi mu gérer ko, toppatoo ko, ne ko jarul woon ngay sax ñëw comme da ngaa feebar. Bon, après clinique bi, je pense que def na fa un peu plus de 10 jours ou presque, affaire yi ja gën ko sonal. Mu ne woon dafa ñëwoon ndaxte dafa waroon liggéey ak par rapport ak congé beeg yooyu, mais dafa war a delluwaat Espagne. Bougane Gueye toppatoo li ci war pour mu dem Espagne, jëndal ko billet, mu dem Espagne. Ba mu demee Espagne, man mii maa ko yóbbu aéroport boobu, man maa ngi woon fii.
Kon boobu comment il se sentait?
Ça va, mu ngi doon gérer, mais seulement que yaram bi mu ngi koy metti, ay douleur lombaire, affaire yooyu noonu lay doon jàmbat, yaram buy metti, coono, sonn, justement, juste tout juste ça. Waaw, si noonu la jógewaat fii dem Espagne. Ba mu demee Espagne, jabaram accueillir ko, xool Hôpital bu ko arrangé moom, bu mu ko mën a yóbbu, mu yóbbu ko fa. Jabaram foofu la nekk, fa la dëkk. Ay doomam ñu ngi foofu, doomam yépp a ngi foofu, doomam xale yépp a ngi foofu. Donc Ndiaye Doss foofu la dëkk en fait. Mënoon na fa toog, toog ci côté njabootam, toog ci côté jabaram, mais non, non, fii la new toog, topp liggéeyam, gëm liggéeyam, di liggéey liggéeyam. Liggéeyam moo ko gënaloon lu nekk. Teg nit ñi ci lu mu war a nekk, lu mu gis ni lii mooy yoon, lii mooy normal, jàppale nit, loolu moo ko gënaloon lu nekk. Ci loolu la nekkoon. Bon, bëgguma lim, ñu bari jàppale nañ ko, ñu bari. Ba muy jóge fii ba ba muy ñëw, ba mu ñëwee jabaram accueillir ko, nekk une brave dame, jigéen koo xamante ne wax dëgg Yàlla, man sax daf maa yéem, man mi nekkoon ak moom, daf maa yéem. Ko xam du noppaliku, du toog, du def dara, concentré wu ci feebaru jëkkëram. Hôpital bu mu xalaat ni bii moo gën a baax, clinique fu nekk ñu orienté ko, di ko orienté ba mu mujjee ci hôpital bu gën a mag. Parce que bon, foofu la ko docteur yi orienté, foofu la dem, nekk foofu di faju. Da ngay foog ni sax feebarul. Chaque instant man moom man lay yërëm, man mii lay yërëm. Dañuy toog nii di waxtaan, mu naan ma: "Waa léegi yow xanaa amoo looy def? Xanaa amoo looy def? Da ngay toog fii rek." Dañuy toog di waxtaan matin ba soir. Koo xamante ni day foog ni sax dafa feebar, dafay fàtte ni dafa feebar, da koy fàtte. Lu ne, sujet bu nekk, Sénégal la yàgg connecté à tout moment di waxtaan ak man, di fàttaliku affaire, c'est-à-dire moom daal, franchement, man je peux dire que ni musul, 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 comment dirais-je, am na nuñ koy waxee, musul, enfin, musul jàmbat. Ko xam du jàmbat. Boo yow sax da nga koy yërëm di ko wax, mu naan la: "Ah Modou, Yàlla baax na, Yàlla buur bu baax la, lépp dina leer." Tout récemment, deful 5 jours, nii la ma ko waxee: "Ah man daal ay douleur yu ndaw a may sonal rek, waaye Yàlla baax na." Tout récemment, deful sax une semaine, Yàlla dina leeral lépp, Yàlla moom ku baax la. Loolu moo nekkoon ay waxam si boo koy orienté un peu si feebaram pour mu peut-être calmer wu tuuti, wàññi tuuti. Non, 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 moom dafa tranquille, dafa tranquille, ku gëm Yàlla la, ku dëggu la, koo xamante ni à tout moment yow yaa koy yërëm. Durant feebaram yëpp yow yaa koy yërëm. Noonu lañ nekkee hôpital, noonu lañ nekkee hôpital tranquillement ba mu génn hôpital dem ñibbi, mu tane génn dem ñibbi. Donc noonu la nekkee hôpital, ah, ba tane, ba ñu gis ne actuellement ça va, mun na dellu ci famille wam, mu génn, ñu dellu kër ga, nekk ci kër ga. Ñuy war di génn di doxantu, ñuy ànd maak moom di doxantu, rééducation bi normal, di doxantu. Bon, ba man ci fin février bi ma waroon dellu ci Sénégal pour préparer aussi sama équipe, waroon dellu salon de l'agriculture ci SIA bi dans le cadre professionnel. Donc ma dellu foofu. Li ma nekk SIA bi yëpp, damay dégganteeg moom à chaque fois, mu naan ma: "Booy, munoo fee ñàkk nag, foog nga ñëw." Mais ça va, loolu yëpp mu ngi tranquille ci këram. Bon, comme lu Yàlla def rek, lu mat nag, mat na. Bon, jékki-jékki tout récemment Yàlla affaire bi yëngalaat ko, mu dem, Yàlla moom ko. Muy lu ñu nangu aussi, mu doon loo xamante ni dañ ko nangu. Lu ma gën a lu may wax daal mooy sama frère la, parce que je me rappelle ba muy ñëw ci kër gi, Ndiaye Doss ba muy dugg ci fii ci kër gi dans les années 2001, 2000, 2001. Donc Maa ngi rappelé wu bu baax, j'étais un peu, donc mën naa ne suñu gënoon tuuti suñu kër laa bokk. Du coup pratiquement sama xarit la woon, daf ma defoon doomam, daf bu ñëwoon fii fu muy dem man lay àndal. En tout cas dama grandir un peu ak moom, waaw, muy ànd ak man fu nekk, stade yi, rajo yi, fu nekk def doon ànd ak man. Donc damay rappeler wu ay souvenirs yu xamante ne c'est un peu difficile vraiment di wax, mais daal frère la pratiquement, parce que ndem si Yàlla si Mbay Gajaga sam papa, ba mu dos ñëwee fii si kër gi, bon, moom sa manière de fonctionner, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Mooy day woote réunion de famille, donc pratiquement on peut dire chaque 3 mois, chaque 6 mois dina woote réunion de famille. Ba dos ñëwee fii dafa woote famille bi yëpp, taaj ñu, waaw, ne ñu kii nii seen frère la, ci kër gi la bokk, moo fi mag. Depuis boobu ba muy génn àdduna, paa bi pratiquement defatul dara, lépp lu muy def Ndiaye Doss. Ñun ñi muy sama frère yi, Pape Malick, Youssoufa, Pape, ñun ñëpp ñoo fi nekk, bokk ndey ak baay, mais balaa ñuy décider de quoi que ce soit, Ndiaye Doss pratiquement moom moo yor le dernier mot. Après concertation, moom moo yor le dernier mot. Loolu nag paa bi moo ko fi def, samp ko fi balaa muy dem. Man mii ba may takk soxna, moom moo ma dem takkal soxna. Sama papa mu ngi fii di dund, bi ma jur tegul tànk sama kër soxna. Ndiaye Doss moo ko dem dox, moo ko dox ba mu mat. Moom mu ànd seeg sama ay raqu papa, ñoom tamit ñu jël ko jiital ko, ne ko comme paa bi sa loxo la teg lépp, jëlaat nañ lépp teg ko sa loxo. Mu dem jëli ko, jëli sama soxna, ñëw indi ko. Donc loolu rek ça veut dire grand chose pour man. Juste exemple la rek pour wan la ni peut-être man jaar naa fu bëri ak Ndiaye Doss, même dans le cadre professionnel. Tey bu ma demee ba bay liggéey un peu ci seen domaine, c'est parce que moom la, waaw. Bon, fu nekk ci àdduna ànd nañ fa, ci Sénégal, ci France, ci Espagne, fu nekk maak moom ànd nañ fa. Ba ma dem ba taxawal sama structure, nekk ci liggéey, sa présence, franchement moom daal su may wax yu bëri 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 du jeex. Jikko yu baax, jikko yu baax. Déjà nit ku humble la, nit ku dal la, nit koo xamante ni bëggul injustice, mais nit ku am fulla la, nit ku am fulla la. Lu nekk li nga xamante ni mooy moo am te lii mooy yoon, jaral na ko nga mere ko. Ku koy mere ci yoon nga koy mere ci dëgg. Bëggul injustice, bëggul ñuy suufeel nit. Ndiaye Doss ba ci réewu tubaab yi dafay xeex injustice ci loo xamante ne peut-être mën naa wax ni mënoon na passer inaperçu. En fait mënoon na passer sans que mu mënoon na jàll, mënoon na dem, enfin xaw ma nu ma koy waxee, mënoon na ci sax bañ a dugg, parce que peut-être ñoom ñoo ci bokkee. Moom mu nekk étranger ñëw, ma ànd ak moom, nga gis ne lii injustice la, jaral na ko mu histoire ak yow, pet dagg li muy def yépp histoire ak yow, te loo xamante ni yam rek la ci def fekkee, mais dina jéem a indiwaat ordre, jéem a indiwaat li nga xam lii mooy dëgg.
Noo koy téye mu tagg la. Bakkan bëggeñ waawu mbëggeel yow de wegeel bu àdduna metti ba nga saale ni safara la